Ginnaaw bi mu reyee yeew ma di Anaconda, gaynde daal dinay taxaw ca tefesug dex ga, ñëw ba ca tefes ga taxaw, daldi wax ak Jasig.
Yow Jasig, na nga xam ne rëccoo ma benn yoon, rëcc nga ñaar, waaye ñetteelu yoon bi na la wóor ne su ma ñëwee dinaa dal sa kaw. Li tax nag ma lay songu ngir jëflante ak yow, dara waralu ko lu dul kéwal mi nga xam ne moom nga lekk doomam. Tooñ googu nga ko tooñ te kéwal bokkoon ci sama njaboot. Laataa muy génn àdduna, mu ñëw dig ma, sàkku ci man ma fayul ko deretu doomam. Ma daldi ko koy nangul, te man dama fonk sama kàddu. Looloo tax may sonn ngir faat sa bakkan ngir fayul kéwal. Bu la neexee nag nga daw dugg ci dex gi, waaye na la wóor ne tànk ci suuf, yow ci suuf, yàgg yàgg danañu daje. Day yàgg waaye dinañu daje. Tey nag rëcc nga, ndax yeew moo ñëw taxaw sa place di jaay ak ceytaane, te waroon naa fexe xam man ak yow lan lañu jote. Dëgg-dëgg maandu lu baax a baax la. Wàlli bañe nekkut lu baax. Sa nit, sa xarit wala sa partenaire wala sa dëkkandoo bu jotee ak nit ñu am problème, dafa war a gëstu jafe-jafe bi dox seen diggante lan la. Soo xamee ne xam na dëgg ji lan la, mu fexe ba xam ñaari wàll yépp, wàll wu nekk ana lan mooy seen version. Bu ko defee nag mu doxee ci ak maandu te ndem dalaa bëggoon a dimbalee. Li mu waroon a def mooy dafa waroon a fexe sàkku ndimbal, toroxlu, ñëw ba ci man, jéggalu ma deretu doomu kéwal gi. Bu boobaa dinañ xam naka lañ koy négocier. Waaye ngeen di jaay am fulla ne ci dex gi, laqatu ci biir ndox mi, jàpp ne mënuñ leen fa fekk. Duma la yàkkamti, comme rëccaat nga tey, beneen yoon danaa la jàpp. Wàlli bañe baaxul. Kenn du ñàkk fulla di jël geerub jàmbur di ko geer. Ku nekk na geer geeram. Man nag kilifa laa, dama war a tëddee njaaxaanaay. Looloo waral kéwal mi nga xam ne tooñ nga ko te amul ko ko fayul, yaakaarul ci kenn ku dul man, kon yoon la ci man ma fayul ko. Jësit, yaa ngi ci biir ndox mi di ma dégg. Day yàgg rekk, waaye man ak yow daañu daje.
Noonu nag la gaynde daldi mer, wane ginnaaw di dox ngir dellu ca dëkkuwaayam. Gaynde nag naqar wi mu amoon ci Jasig am na wàll wu bari woo xam ne wàññeeku na, ndax li mu rey ki nga xam ne moom mooy Anaconda ba di yeew, te xam na ne loolu dina naqari Jasig lool, ndax Jasig Anaconda mu nekkoon xaritam, nekkoon itam ab dëkkandooram foofu ca ndox ma. Gaynde rey na ko, kon moom mi nga xam ne mooy Jasig dina am lu ko naqari lool. Gaynde nag loolu wàññi na poids bu diis bi nekkoon ci moom ci ak mer. Noona la gaynde woyalee aw yoonam ba àgg ca dëkkuwaayam.
Lëg seen, ah, demoon naa ca dexuk àllu càmmoñ ba de, waaye day yombul woon benn yoon. Waaw.
Ah gaynde, nijaay gaynde, loolu day xabaar bu neex la. Mbaa Jësit moom rey nga ko rek? Mbaa nekkuñ fa di la sonal rek?
Sonaluñ ma sax, ndax man yëguma benn coono ci sama jëflante ak ñoom. Jësit nag li ma waxoon laa def. Wax dëgg bi ma ko defee baax na, ndax Jësit génn na. Bopp ñey ba laa fa sànni, Jësit génn ne da koy sex, ma daw song ko. Waaye laaj ma lu fa xew. Bi ma ko songee, ki nga xam ne mooy Anaconda di yeew daldi ñëw rek, daldi dox suñu diggante. Waaw.
Nii laa ko xalaate woon. Anaconda ba di yeew dafa seytaane lool. Moom lan mooy yoonam ci sa diggante ak Jësit? Waroon naa gëstu ba xam lan moo dox seen diggante balaa muy jëlal Jësit paar. Léegi foo mujjee ak ñoom?
Déglu moom bu baax rek, noppeegu ma. Bi nga xamee ne loolu am na, dama fa bàyyi Jësit.
Xam ne balaa may dal ci kaw Jasig, faaw ma jaar ci kaw Anaconda. Jasig daldi daw dugg ca ndox ma, waaye Anaconda am na benn ëkku garab gu nekkoon ca tefes ga, ca la laxasu daldi may song. Defe ne dina mucc, waaye dama ko téye mu wër ma ndomba, ma wëlbatiku ba génn, daldi koy wër ndomba, jël samay wee daldi koy jàpp ci yaramam bi nga xam ne su amee gaañu gaañu rek mën naa am problème. Waaye dama ko xoj mbàtt aw loosam muy wéqu ba sedd guy. Yaram bi dama ko def daggit daggit ay morso, maanaam daal Anaconda moom faat naa ko. Jasig nag ma nga dugg ca ndox ma te xam naa ne nuur na ba ca ban ba, waaye taxaw naa ca tefes ga di wax mu may dégg, te xam naa ne moom mooy dégg. Xam na ne day yàgg waaye danañ daje, te bu ñu dajewaatee ñetteel bi yoon duma rëcc mukk, ndax lu mu laaj danaa ko def.
Waaw kay nijaay gaynde, alhamdulillah, sant naa Yàlla. Rab yépp béboo ñu kontaan ndem Anaconda rey nañ ko. Anaconda boobu ni mu sonalee woon waa àll càmmoñ ak leen a sonaloon. Dégg naa rab yu bari yu nekkoon ci wàllu woowu moo leen daan rey, moo daan rëbb sax di andi moo Jasig ñuy lekk. Jasig de xam naa ne am na lu ko naqari fi mu toll nii de, xam naa ne boo ko reyee moom mooy fay nga ko ba wis ko. Ah, day na waar de, waaye de moom macha Allah, yow day gaynde jàmbaar nga, wax dëgg tasoo sunu yaakaar tey tegoo ñu gàcce. Waxtu wu nekk rek ndam rek lañuy am ci ànd gi ñu ànd ak yow. Te itam nag di yëg mbégte mu kawe, maanaam di fier bu baax ci li ñu nekk say ndaw di ànd ak yow, macha Allah.
Oh oh, wis sama ndey, ayyaa, dama gaañu. Mbonaat, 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 ñëwal dimbale ma. Mbonaat, ñëwal dimbale ma, dama gaañu.
Waaw mbaam àll, lan moo xew? Lan moo nekk sa tànk bi? Lan moo la gaañ?
Mbonaat, mbonaat, 2 fan a ngi nii sama tànk ndeyjoor bi mënuma cee dox bu baax, ndax dama ci amu gaañu gaañu ak dëkk moo ma jam ci sama tànk ndeyjoor bi te mënuma koo génne ndax borom ñeenti tànk la, te sama gémmiñ gi mënul àgg ci sama tànk ngir rocc dëj bi. Dëj bi sonal na ma lool, dafay tàng sama yaram bi, bu may saw sax saw mi dafay soppi melokaanam ndax yaram bu tàng bi. Te dëgg bii de jàpp naa ne bu dañul mën na maa rey. Sama tànk bi dañu daggoon ko sax may soox ak ñetti tànk sax jaral na ma ko. Jaaxle naa lool mbonaat, ndax amoo ci pexe?
Ay waay masta, waay mbaam àll masta, ah metti na lool de. Dëgg bi nekk sa tànk bi di la sonal ba mënoo dox. Man kay seetlu naa ne jamono yii 2 fan ngi nii boo ma rombee damay gis ne dangay soox sa benn tànk ndeyjoor bi, ndekete dëgg moo la ci jam. Ah, metti na lool de. Léegi yëkkati sa tànk bi, yëkkati ko, ma daal di xool ba xam danaa ci mën dara.
Noonu nag ki nga xam ne mooy mbonaat daldi jéem ba sonn ginnaaw bu mbaam àll yëkkati tànk bi ak metitam woowu. Mbonaat jéem ca ba sonn mënu ci dara. Mbonaat ma nag daldi jaaxle, daldi wax ak ki nga xam ne mooy mbaam àll ma ne ko lii dey yaakaar naa du pexe ngir man ak samay morom. Gisuma ci rab yi ku la ci mën a dimbale ci mbir mi ku dul gaynde. Waaw gaynde njaay.
Ah yow mbonaat, ndax jàpp nga ne gaynde dina ma mënal dara? Mbaa wóor na ma dem di ko won sama metit? Mbaa du yaakaar ne dama koy fontoo wala dama koy kokkali mu jaaree fa rey ma benn yoon? Ndax fi mu ne àll bi rab yépp seen bopp lañ ñor, ndawal rek lañuy wut. Ndax loolu xalaat la mbonaat?
Ah waaw mbaam àll, loolu kay xalaat dëgg la sax bu baax a baax. Loolu mooy pexe bi gën a wér te gën a wóor ngir ñu dem seeti gaynde. Ndax li tax mooy gaynde am na doole, am na kàttan. Yaakaar naa ci ay sellam bu ca ŋànkee dëgg bi dana ko génne.
Li ma ci jaaxal kay mooy gaynde dafa xaw a rëy tuuti, te ku rëy est-ce que dina sëgg ci ku mel ni yow mbaam àll naan dalay génneel dëkk ci ay sellam ci sa suufu tànk? Jàpp naa ne gaynde googu rëy gi ne ci moom du ko may mukk muy def lu mel, ndax buur la. Li ma xalaat daal mooy bu ñu demee ci moom, donte ne moom mënu koo saafara, dina wut ci ay njabootam, maanaam ci ñun rab yi, ku ko mën a saafara. Loolu moom wóor na ma.
Ah, kon baax na, kon baax na. Léegi nañu dem ca gaynde. Bu ñu demee mu wan ko ko ba xam. Kon jàpp naa ne loolu moom mooy pexe mi.
Noonu nag bu ñu àggee ci gaynde, ki nga xam ne moom mooy mbonaat ak mbaam àll ñëw taxaw ca kanamu gaynde, jamono boo xamee ne lëkk ma nga ca jotaay ba, ndax lëg moom lu bari boo demee ci gaynde da nga ko fay fekk mu toog di waxtaan ak gaynde moom njomboor. Noonu ki nga xam ne moom mooy mbaam àll daldi wax ak gaynde, daldi na ko:
Waaw nijaay gaynde, man de dama jaaxle woon, ñëwoon ci yow ngir wut si ndimbal. Ak dëgg daal moo ma jam ci sama tànk ndeyjoor bi. Lu mat 2 fan su may dox day metti, daw sax mënatuma ko. Boole ci nag dafa jàpp sama yaram bi di ko tàng. Su may saw sax, saw mi dafay xonq, couleur bi day soppeeku, sama yaram bi day tàng jër guddi gi su may nelaw. Loolu nag di ma firndeel ne dëgg bi bàyyi na ay tooke ci sama yaram. Ma xam ne bu ma ko gaawul génne dina yàq sama tànk bi, te boobaa mën naa cee loru. Te fii ci àll bi nag, ginnaaw Yàlla, yow lañ fi am ci kilifa gu ñu mën a dimbale. Moo tax ma ñëwoon ngir sàkku si ndimbal ci yow. Waaw mbaam àll, dégg naa sa kàddu. Waa léegi li ma lay laaj mais mbonaat moom lan moo ci yoonam ba mu ànd ak yow? Jafe-jafe bii la dal nii, lan moo ci yoonu mbonaat? Yow mbonaat, ana lan nga ci àndee?
Waaw nijaay gaynde, maa ngi lay tuubal di la jéggalu de. Li tax ma ànd ak mbaam àll, ginnaaw Yàlla man maa ko xelal ngir mu ñëw ci yow, ndax dafa jaaxle woon ñëw ci man ngir ma sekkil ko dëgg bi, waaye aw ma kattan googu ndax dëgg bi dafa rëy dëgër. Ci laa ne ko nag comme benn kilifa lañ fi am muy gaynde, bu ñu ñëwee ci moom dinañu wutal pexe. Loolu rek moo tax ma ànd ak moom ngir jàppale ko, ngir dimbale ko.
Jërëjëf mbonaat, lii rek laa doon xaar ci yéen, yéen rabu àll yi, ngeen jàppante, bëggante te nekk bennoo. Lii de wax dëgg lu ma neex a neex la. Léegi yow lëkk, ana lan mooy sa xalaat ci li dal mbaam àll ak nan nga jàpp ne noonu lañ ko war a saafara? Ndax sax yow mën nga ko génnal dëggam bi wala?
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Jërëjëf nijaay gaynde ci kóolute gi nga ma jox ba di ma laaj xalaat. Mbir mu mën a doon rek yaa ngi ma ci laaj xalaat, waaye di la jaajëfal ci kóolute googu. Mbaam àll nag xam naa ne tànkam lu diis la, yëkkati ko ngir seppi ak dëkk. Ndem mbonaat moo ko mënul, masaman mi di lëkk, ndax bul fàtte ne mbonaat moo ma gën a diis, moo ma ëpp poids.
Mbonaat dafa mën a rëy lool, te man sama rëyaay dafa am fu muy yem. Kon lu mbonaat mënul ci kàttanam dina jafe lool man mën ko. Waaye li ma xalaat mooy nga dajale rab yi nga xam ne yaa leen yilif yépp, nga wax leen jafe-jafe mbonaat bii ci kanamam. Bu ko defee ku nekk ci ñoom koo xam ne noppi na ngir mën koo saafara, wala mu xarañ ci wàllu faj, wala mu am xam-xam ci wàllu kër docteur, su boobaa kooka nañu ko daldi woo, boole ko ak ki nga xam ne mooy mbaam àll ngir mu yëbbu ko faj ko. Loolu daal laa ci xalaat.
Noonu nag gaynde daal di digal lëkk ngir mu wër ci mboolem rabu àll yi, wax leen xabaar bi, ne leen wuyu leen gaynde. Lim leen di doyee nag leen rekk la, mooy koo xam ne mën nga faj ki nga xam ne mooy mbaam àll, tànkam bi nga sekkel ko dëj bi ak jafe-jafe yi nga saafara ko, mën ngaa ñëw ci kanamu gaynde. Waaye bi mu ko waxee, rab yépp d'accord nañ ne dinañu ñëw ci kanamu gaynde, waaye ñoom nee nañu mënuñu koo faj ndax ñoom seen xam-xam màccul ci wàllu woowu. Waaye xabaar ba mu àggee ca bukki, bukki daal di wax ca xelam.
Ay, ndawal ñëw na nag. Mbaam àll ak ni mu rëyee ak ni mu duufeek poojam ni mu rëyee. Mbaam àll day bis bu ma ko fajee, gëm naa ne tànkam boobu ci man lay mujjee de. Damay fexe sax nax ko ba dagg tànk bi, man caa am ndawal waay. Ah, ay bés a ngi nii lekkuma ndawal. Ndawalu ñay ga jeex na, yàgg na, medd na. Ah waay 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 waay, ndawal am na waay.
Noonu nag rabu àll yépp daldi daje ci kanamu gaynde. Waaye bukki ba muy ñëw dafa solu colk ak doktoor, maanaam ku ko gis jàpp ne ab doktoor la. Bukki mi daal moo doy waar te bari ay pexe. Ba mu ñëwee, rab yépp daldi dogal ngànt gaynde ngir xamal ko ne ko daal ñoom amuñu xam-xam bu mën a faj mbaam àll ci tawatam gi. Waaye gaynde daldi seetlu bukki na mu solee, ay ree jàpp ko. Gaynde ne ko: "Bukki, yow kañ nga nekk doktoor?" Bukki daldi ne ko:
Ay nijaay gaynde, nijaay gaynde, man docteur laa de, te samay maam laa ko donnoo. Ay, bari na fi rab yu bari mu ñu feebaree maa leen faj. Am naa xam-xam ci wàllu faj de. Ah waaw, mbaam àll kay lim bëgg mën naa koo faj ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Waaye nag su boobaa daf may déglu, lépp lu ma ko wax mu ànd ceeg man.
Ah, nijaay gaynde, maa ngi jégalu de, bëgguma yëkkati kàddu ci sa jotaay te joxoo ma ndigal. Waaye am naa xalaat ci mbirum bukki mii de moom ci pajam mi.
Waxal, waxal yow Lëg Seen. Yow jox naa la ndigal, foo bëggee wax rek mën ngaa wax, ndax rafetlu naa sa xalaat.
Waaw bukki, lan moo tax nga sawar ci faj ki nga xam ne mooy mbaam àll ba mu jaral la nga sol sa yére docteur yi? Lu waral loolu?
Sama xarit bi njomboor, dara waral la ko lu dul rek bëgg a def lu neex gaynde rek, ndax gaynde daa bëgg ku ko fajal mbaam àll, te man mi fajkat naa. Loolu moo tax rek ma ñëwoon ngir bëgg lu neex gaynde rek, ngir jàppale mbaam àll, ndax sunu mbokkum rabu àll la, ñoo bokk dëkk ci àll bi. Loolu rek moo tax, mais du dara.
Kon baax na, loolu rek laa bëggoon a laaj. Kon nijaay gaynde, delloowaat naa la kàddu gi.
Waaw, kon mbaam àll, jox naa la ndigal, mën nga ànd ak bukki. Nga bàyyi ko xel nag, dafa xaw a saay-saay, waaye comme am na yéeney faj la, jàpp naa ne xëy na ñemewuma ñeme gu day ni di wax ci sama kanam mbir ba noppi dem def leneen. Boole naa leen ci sama ndigal, nga ànd ak moom ngir mu war laa faj ci. Baax na, mën ngeen a dem.
Est-ce que da ngay seet lii rek te yaakaar ngeen ne bukki daal faj rek moo ko tax a jóg? Ah, Yàlla baax na. Fii lañ yemalee épisode 14 bi, jox leen dig daje épisode 15 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.